Dafa amoon benn xale bu jigéen bu nekk ci benn dëkk ci réewu Afrik. Dëkk bi taaru na torop. Jëkkër ji bañalu ko dara, dëkkal ko ci dëkkuwaay yi gën, muy kër yi gën ci dëkkuwaay. Xale bu jigéen bi ñi ngi tudd Sophie. Jëkkër ji mi ngi tudd Malik. Mais kii di Sophie toog benn jour, xelam nekk ci génn. Mu xamal ki nga xam ni moo di jëkkër ji dafa am ay xaritam yu mu wara àndal daa di génn. Mais jëkkër ji àndul ci génn googu nga xamante ne ni kii di Sophie daf ko bugg a génn. Mais Sophie forcé ni dafay ànd ak i xaritam. Ñu daldi dem ci benn boîte bu luxe bu mànkiwul dara. Fi ñu fa demee, kii di Sophie ak i xaritam ñi ngi àndandoo di feetu seen feet. Mais Malik moom xol bi neexul, mi ngi toog fii nga xam ni moo di këram di muñ lii nga xamante ni ni moom la jabaram def. Mais ci biir feet boobu, Sophie daf ci gisanteek benn xale bu góor bu ñuy woowee Ablaay. Ablaay nag dafa am alal lool, bokk ci ñi gën a riis ci biir dëkk bi. Bi mu gisee ki nga xam ni moo di Sophie, Sophie daa di taxaw di waxtaan ak kii nga xam ni moo di Ablaay, muy ki nga xam ni bokk na ci ñi gën a riis ci dëkk bi. Ablaay daa di convaincre ki nga xam ni moo di Sophie, won ko benn cofeel ba mu dugg ci biir ki nga xamante ni nii moo di Sophie. Sophie am cofeel gu dagg ci moom, daw wutali ci ki nga xam ni moo di Ablaay. Ngir noonu nag ci lañ gisee kii nga xam ni moo di Ablaay iri ki nga xam ni moo di Sophie. Ndeke ci biir fi ñu nekk am na benn jigéen bu toog boo xam ni soxore na ki nga xam ni moo di Sophie. Daa di bind misaas ki nga xam ni moo di Malik di jëkkëri ki nga xam ni. Bi mu bindee misaas ki nga xamante ni nii moo di Malik di jëkkëri Sophie, Malik daa di mer ba futt daw wutal si fii nga xamante ni nii mooy fi feet gi am, mu nekk lu doy waar. Léegi ñu xalaat lan moo war a xew ci diggante Malik ak Ablaay ak ki nga xam ni moo di Sophie. Bi jëkkër ji ñëwee daa di mer ba futtu dal ci kaw ki nga xam ni moo di Ablaay, dal ci kaw ki nga xam ni moo di Sophie. Foofu tàngoon jër, kenn mënu leen woona àtte ci seen ñoom ñaar, da dara waralu ko ki nga xam ni moo di Sophie. Waaye ginnaaw bi nga xamee ni génn nañ foofu ñibbisi, ki nga xam ni moo di Malik dafa daa di génne bagaas yi ki nga xamante ne ni moo di Sophie, daa di koy wàcc mu génn dem yoonam. Ci boobu la Sophie jaaxle torop, xamut fenn fu mu wara dem. Sophie toog jaaxle, xel mi dem ci Ablaay. Bi mu demee ci ki nga xam ni moo di Ablaay, Ablaay daa di fat ki nga xam ni moo di Sophie. Bi mu ko fatee dugal ko ci kër gu taaru, kër gu jekk, kër goo xam ni Sophie musu fee dugg. Ginnaaw jëkkëram jële nga xam ni moo di Malik amoon na torop alal, mais kër gi nga xam ni fi la Ablaay dugal ki nga xam ni moo di Sophie nekk na kër gu taaru torop. Ci ginnaaw loolu nag, ci ki nga xam ni moo di Sophie Daa di fas yéene nag di xàppi, fas yéene dund ak ki nga xam ni moo di Ablaay, yaakaar ni kii di Ablaay dina ko takk. Ci ginnaaw loolu, seytaane bi nga xam ni moo demoon envoyé message ki nga xam ni moo di kii di Malick, delluwaat ci Malick, xamal ko kat ni ko kii di Sophie ma nga fële ca kër Ablaay, fas yéene ko sëyal, kon ki nga xam ni moo di Sophie war na la. Malick demaat di waxtaan ak ki nga xamante ni nii moo di Sophie pour indiwaat ko ci kër gi, mu delsiwaat sëy, ñu juboo. Mais ki nga xam ni moo di Sophie dafa bañ ba tëdd ci naaj wi, parce que yaakaar na ni kii di Ablaay dafay takk ki nga xam ni moo di Sophie. Sophie daa di bañal ki nga xamante ne nii mooy Malick retour boobu. Mu nekk nag loo xamante ni nii lu doy waar la torop. Après nga xamante ni nii kii di Ablaay daa di ñëw nag woo Sophie, daa di koy xamal ni ko kat delle bi ma la wutaloon pour nga nekk fi jot na. Sophie ni ko: "Man ma yaakaaroon ni danga may takk ma nekk sa soxna." Ablaay ni ko: "Déedéet, xalaatuma laa takk. Li ma bëggoon mooy ànd ak yow rek sa musée, mais nekkoo ki nga xam ni yow moom laay choisir. Su ma demee bay takk, damay dem choisir keneen koo xamante ni nii bu ëllëgee duma trahir." Sophie am lu ko naqari torop, ndax gis na ni kii di Ablaay ay wor mi ngi commencé dugg ci moom. Mais ci loolu lañu gis kii nga xam ni moo di Ablaay ànd ak ki nga xamante ni ni moo di papaam, mu xamal ko ni kii nga xamante ni ni moo di Sophie mii nga indi ci kër gi, danga ko war a sacrifice ngir ñu am li nga xam ni moo di alal. Ablaay daa di xalaat loolu, comme mbëggeel musut nekk ci moom, dafa bëggoon a yàq kii nga xam ni moo di Sophie. Ci la Ablaay woowee kii nga xam ni moo di Sophie, ni ko kat dama bëgg nga gunge ma fenn ñu ànd. Ci ginnaaw bu Sophie di waajee, ci la Sophie déggee ki nga xamante ne ni mooy papay Ablaay ñuy waxtaan, ba Sophie dégg li nga xamante ne ni mooy sacrifice bi nga xam ni moom lañ ko bëgg a def. Ci loolu kii nga xamante ni nii moo di Ablaay ànd ak kii nga xamante ni nii moo di Sophie, ñu fas yéene dem. Mais ginnaaw bi Ablaay di dawalee voiture bi, ci la Sophie dëppee li nga xam ni mooy oto bi. Oto bi dal ci garab gi. Ki nga xam ni moo di Ablaay daa di def lii nga xamante ni nii moo di soog. Ci la Sophie dawee ba ci ay police, mu kalaame kii nga xam ni moo di Ablaay ak lii di police yi, di leen xamal ni kat dañ ko bëggoon a sacrifice. Ginnaaw loolu nag ñu jàpp Ablaay ak kii nga xam ni moo di papaam. Sophie dëpp ngir delluwaat ci jëkkëram ju njëkk ja, muy kii di Malick. Mais ba mu demee, lam fa fekk neexu ko dara. Fekk na Malick takk beneen jabar, ba jabar boobu daa di jël ëmb. Mu nekk loo xamante ni nii nag Sophie am na lu ko naqari torop, réccu na torop ci lii nga xamante ni nii moo ko dal ci digganteem ak kii nga xamante ni nii moo di Malick. Mu nekk lu mu réccu. Lii nag day firndeel ni képp ku am koo war a jàpp, jàpp ko bu baax. Képp ku am koo war a fonk, fonk ko bu baax. Mais nit ñi seeneen mooy li yàq jamono ji ñu nekk. Suñu réew mi, bu ñu bëggee mu dem, dañ ci jële li nga xamante ni nii moo di seeneen, parce que kat kii nga xam ni moo di Sophie, li ko dal dara waralu ko lu dul seeneen, parce que jëkkëram ji nga xam ni moom la amoon bañalu ko woon dara. Lépp loo yaakaar defaral na ko ko, lépp loo xalaat defaroon na ko ko. Mais gis nga fi nga xamante ni nii foofu la mujjante kii nga xamante ni nii moo di Ablaay. Mais Ablaay am courage ba man koo fàtte, mën a am leneen lu gën ki nga xamante ni nii moo di Sophie. Mu nekk nag loo xamante ni nii Kenn ku nekk war nga cee yeewu, kenn ku nekk war nga cee taxaw. Kon di leen wax abonné leen tey like tey partage, nañ ñëwaat ak yéen seen yeneeni histoire.